Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dool ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam baat ne tukki. Mbokk yi, sunu waxtaan tey mi ngi aju ci juróom mbenneelu ndénkaan ci fukki dénkaan yi nu tàmbali woon waxtaane. Ndénkaan lii nag Yàlla dañu fi tere nu sànk alali jirim. Muy wax ne alali jirim bu leen ko jege, bu leen ko jege ci lu dul anam ga gën a rafet, ba ñuy doon muskàllaf. Alquran ak sunna, mbokk yi, dañoo yittewoo mbirum jirim, yittewoo gu mag, dañ ko yittewoo bu baax a baax. Dañoo soññu jullit ñi ñuy toppatoo jirim, di ko sàmmal alalam, dig ñi def loolu ñu dig leen xéewal bu sax bu ëllëgee ca àllaaxira. Ñi ko safaan nag, sànk alali jirim bañ leen a toppatoo, mu dig leen mbugal mu metti bu ëllëgee ca àllaaxira. Digle gi mu digle sàmm alali jirim, diglewut rek sax ñu sàmm ko yam ci, waaye dafa digle ñu sàmm ko te di ko yokk, mooy di ko dugal ci luy tax mu yokk, bañ koo téye rek, waaye di ko dugal ci luy tax mu yokk. Loolu la Yàlla santaane ci alali jirim. Mu wax ne jirim yi defaral leen seen alal moo gën. Te Yàlla ku yor alali jirim xam na ka koy yàq ak ka koy defar. Mu wax ne it jirim yi bu ñu demee ba mata denc, bu ñu demee ba mata denc te ngeen gis ne mën nañoo yor seen alal, na ngeen leen jox seen alal. Mooy bu ñu demee ba nekk muskàllaf te mën a yor alal ji, na ngeen leen ko jox. Bu leen gaawtu bala ñoo màgg, bu leen gaawtoo fexe ba lekk alal ji bala ñoo màgg. Koo ci xam ne Yàlla may na ko, kon alal jirim ja bu mu ca laal dara, na ko ko sàmmal te fexe ba def ko, dugal ko ci luy tax mu yokk sax. Saa bu nekkee muskàllaf mu jox ko ko. Koo xam ne nag loxoom jotul ginnaaw waaye yor na jirim bu am alal, kooka moom dana saña jëfandiku ca alal ja lu tolloog buñ ko doon fay, taxaw gi mu koy taxaw buñ ko ko doon fay, lu tolloog lañ koy fay buñ ko doon fay, sañ na ko caa jël, waaye nag bu mu ko weesu. Mu teg ca ne nag na ngeen xam ne Yàlla dana seet lu ne, ku ci yor jirim nu mu doxaleek moom rek Yàlla dana ko xam, te bu ëllëgee dana ko lijjanti ak moom. Koo xam ne nag lii ñu ko digal ci jirim te mooy sàmm ko, sàmmal ko alalam, ku ko def yonente bi dig ne ko ne bu ëllëgee ci àjjana moom lay nekkal, mook yonente bi ñooy bokk fa ñuy ne ci àjjana bu ëllëgee. Dafa wax ne man moom yonente bi moom sa taxaw ci kanam saxaaba yi ne leen man ak kii toppatoo jirim di ko taxaw, di ko sàmm, di ko sàmmal alalam, bu ëllëgee ci àllaaxira nii la nuy mel, nii ñaari baaraam yi la def nii, daal ne bu ëllëgee nii la nuy mel, mooy dañuy ànd man ak moom. Noonu mu digee ki def liñ ko digal ci jirim ànd ak moom ca àjjana, noonu la Alxuraan tëkkoo ki nga xam ne nag da caa defub safaan, kooka mbugal mu méttee métti la ko Alxuraan tëkkoo. Alxuraan dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy lekk alali jirim ci tooñ, ñooña nañ xam ne sawara la ñuy def ci seen biir yi, mooy la ñuy lekk day mel ne sawara la ñuy lekk, bu ëllëgee danañ leen tàbbal sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Noo ñaan Yàlla kon moom boole nu ci ñi taxawu jirim yi ci anam ga gën a rafet, bañ noo boole ci ñi leen di bundu xatal wala ñu leen di Dàq wala sax ñuy lekk seen alal ci ak tooñ. Noo ngi koy ñaan te mu defal ñu àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, mottali sunuy mébét, sóob nu ci ak njub, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.